Sëriñ Babacar Sy nee na la: anta almuinu wa anta almustaanu wa anta almustaxaasu wa hada debbu nibraasi.
Allahu akbar.
Sëriñ Babacar ni Cheikh na Tijaani: xussista maa xussista maa laka fil wara thaanin warista li jaddika almutaraximi. Ay Cheikhu Tijaan, sama Babacar ngay way Cheikh na Tijaani, ma nga naan: warisa sarirata wal kunuuda li sirrina man qaddamathu al anbiya rusalaahu. Sëriñ Babacar Sy ne Cheikhu Tijaani huwa xaatimun xatama alwilayati kam daa daa'i alxitaamu wa ma ujiba nidaa'u. Ay Cheikh Tidiane, Sëriñ Babacar Sy nee na ko: huwa mufradun min xayri jam'in la wala hada li tasmiyatin lada alkumanaa. Cheikhu Tidiane xutbun maktumun xafiyun barzaqun barixa alxafaaw lana alxafaaw xafaaw. Sëriñ Babacar xam na Yàlla, xam na Cheikh.
Allahu akbar.
Mi nga naan: warisa sarirata wal kunuuda li sirrina man qaddamathu al anbiya rusalaa. Sëriñ Babacar Sy ne Cheikhu Tidiane xatta yara fi ma yara ma la tara bi maarifin wa maxaarifin uzamaa. Ay Cheikhu Tidiane, Sëriñ Babacar Sy ne Cheikh na Tidiane: falakam tanaaja man tanaaja rabbahu xaadal muna barazat lahu lkumanaaw. La ilaha illa la Cheikhu Tidiane.
Waaw.
Ya raxilan mutasaabiqan rukbaani naxwa aljinaani ruuxi warrayxaani. Ay Cheikh Tidiane di ulukata min asiri alaqatin qaasi alxawaadisi muddata al azmaani. Déglu leen ma way Cheikh Tidiane.
Waaw, woyal.
Addil bayaana li ahliha.